Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci lii ñuy wax reegal, ñii di ko wax ngànt, ñii di ko wax mbërëk, ñii di ko wax baax. Mbokk yi, reegal am na ci jigéen ñi ñoo xam ne waxtu wuñ koy gis day metti lool, day metti lool ci ñoom. Li nga xam ne nag mooy waral loolu mooy reegal bu normalut. Jigéen ji bu fekkee reegalam normalut, buy gis baax day metti lool. Waaye jigéen ji bu fekkee reegalam normalut, pour mu jël ëmb itam du yomb, maanaam pour mu ëmb du yomb. Bari na jigéen ñu mëntu am doom, li ko waral mooy reegal bu normalut. Bu ko defee ñuy jàpp ne lu ne leen dal rab la, ñuy jàpp ne rab la wala liggéey la wala yeneen ak yeneen, fekk na reegal bu normalut kase la. Jigéen ji nga xam ne reegalam normalut mantu jël ëmb, te itam buy gis reegal day metti. Lool nag am na lu koy saafara ci lu gaaw a gaaw. Am na garab yuñ ciy liggéey yoo xam ne boo ko jëfandikoo dana régler reegal bi bam normal, ba nga xam ne booy gis reegal du metti, te itam jël ëmb dina la yomb. Koo xam ne yitte woo na ko nag, nanu woo ci numéro yi: 77 967 22 02, 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.